Ko yawman, dal di gëstu gis ni jant bi sowagul, mu ni aw baada yawmin, wala matul sax biskat. Ndax mu ngi jàppe ni ci yor yor la fi ñëwoon te tàkkusaan jey weesu, jant bi sowagul. Yàlla ni ko bal xaala, Yàlla ni ko bal li fi nekk mooy labista mi ata amin, toog nga fii 1000 at, 100 at. Jamonoy vendange la fa demoon. Vendange mooy witt raisin. Jamono la joo xam ne dañuy daje di witt raisin yi, liñ ciy nal ngir sàngara ñu koy nal, liñ ci nalul ñu denc ko noonu. Dafa demoon pour defe vendange pour waa këram. Ci jamono jooju la ñuy jël raisin yi dugal ko ci cave yi. Mu ngi yoroon mbaam mu sëf benn pañe boo xam ni raisin bu bees bu mu dagg ci nekk, ak benn bariye, benn bërigo bu ndaw boo xam ne raisin bu ñu nal moo ci nekk. Bi mu rombee ci dëkk bi, mu yeew mbaam mi, ci la yéemoo ci ni mu ràppe, naka la ko Yàlla di dekkale. Ba ko Yàlla reyee it, moom la jëkk a dekkal, door ko laaj lii. Bi mu ko nee benn bis wala ñaar, mu ni ko 100 at am nga ko fi. Li la koy yëgal mooy fanzur ila ximaarika ji, xoolal sa mbaam mi. Mu xool mbaam mi, gis ko moom it mu dee ba fënax, amatul der, ay yax rekk la fa gis. Ni ko wanzur, kon xam nga ni yàgg nga fi. Léegi nag xoolal ila taamika, xoolal raisin ji nga wittoon, mu ngi mel ni léegi nga ko wet. Wa sharabika, xoolal sa raisin bi nga naloon, lam yetasanna, dara soppiku wu ci. Waaye nag nan lay dekkale haadihi janga waxoon, kaay ma woon na ko, unzur ila ximaarika, xoolal sa mbaam mi, ay cëram teqalikoo nañu, ay yaxam teqalikoo ba ràpp, yenn yi tojat. Wa dama la ko wan lii li naj'alaka, ngir ñu def la ayatan linnaasi, ngay kéemaan ngir nit ñi ci sa ginnaaw, ñépp di xam ne ko mën a dekkal la. Bi may dekkale, xool ko, unzur ilal idaabi, xoolal sa yaxi mbaam yi, kayfa nunshizuha, naka lañ koy toggale, kayfa nunshiruha, naka lañ koy dekkale. Nashazahu mooy composé waat na ko, teg bu nekk bérébam, place am. Nasharaha mooy dekkal na ko. Ñaar yëpp alquran la. Téere yenn yi nunshizuha lay def, yenn yi nunshiruha. Summa bu ñu ko composé waatee nag, suuha, ñu sànge ko laxman, yàpp. Bu yàpp ya matee ñu sàng ci der, bu der ya matee ñu saxal ci kanam. Mbaam mi ŋaax. Uzeyru xool mbaam mi, muy gis yax bu nekk, yax goo xam ni tan yi biñ koy lekk soreloon nañ ko sax, mu gis ko muy daldi ñëwaat fekk si li xëykër bu mag bi.
Ba yax bu nekk tegu sa place. Yàlla commencé muur yax ya yàpp, muur yàpp wa der, mu sax karaw, mbaam mi commencé ŋaax. Lamma tabayyana lahu, ba mu ko biree li mu yaakaar ni démb la ko doon jéema wax na ko la ko Yàlla mane, te ndekete 100 at la booba ak léegi. Xaala, mu wax ni a'lamu, tey nag xam naa ilmal yaqiin, ndax dama gis aynal yaqiin anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Mu ñibbi ci fekki si waa këram ak mbaamam, ni leen mën a Uzayru, ñu ni ko ah Uzayru 100 at mu réer gisuñu ko. Ñu ni Uzayru day moom dong nga fi mokkaloon Tawreet, mu tari leen Tawreet, ñu xam ni moom la. Waaye terewul yamuñu ci ni Uzayru ndekki, ñu ni Uzayru ibnullahi taala an zalika. Bi muy dem ndaw la woon, bi muy dellu si ndawam googu la dellu see, bi ñu ko dekkalee ak ya mu amoon ba muy dem la am. Mu wut fekk ay doomam di ay màgget yu màgget lool. Buy waxtaan ak ñoom ñu naan ko paa bi wax yi lu dépassé 100 at lay wax quoi. Gis nga aaya bii, Yàlla na ci yëg la ni dina jagleel jaam, jële ko ci ilmul yaqiin yóbbu ko ci aynul yaqiin, te du ci sàkku boppam. Waaye dañ ci yége ni it bala nga faa àgg Yàlla da lay rey ba dekkal la de, dangay nangoo dee ba dekki, dangay dee ba teqali ko li doon say aada, romb ko, door a àgg ci xaqaa'iq yi. Dañ lay yëgal ni bul yaakaar mukk ne dinañ la xottil aada yi ba nga gisal sa bopp qudratul xaqi taala wala jëmam iyaanan, fekk du dangaa dee an xuzuzika wa hawaaka. Boo paree nga door a dekkiwaat ci sa ruux nag ak sa sirr, ca ngay mën a gisee asraara rabbika. Domp dalay domp nga sax mooy bu tuutee, bu la naree sédd foog mu domp la. Bii muy talabu ru'yati Ibrahima radiyallahu sallallahu alayhi wa sallam ayna qudratillahi fi ihyaai lmawta. Da koo def ngir na yéege ci ilmul yaqin ak aynul yaqin rek. Mu ne wa id qaala, fàttalikul bi waxee Ibrahimu ni rabbi, borom bi, dama lay ñaan, arini, wan ma, kayfa tuxyil mawta.
Aw kalladi marra ala qaryatin. Am mafhum bu ñu ko am ci yow laa ko jëlee, mooy marra ala qaryatin mooy seyxu murabbi bi.
Waaw.
Hiya xaawiyatun mooy dëkk bi amul woon seyxu murabbi moo tax.
Waaw.
Léegi nag Yàlla comme mu def ko tazkiyatu nafs, faaw mu def ko amaatahullahu summa baasahu, mu doon seyxul murabbi bi war a ñëw pour partager connexion bi ñu fi nekk.
Jërëjëf.
Léegi nag ilaa ximaarika, wanzur ilaa ximaarika mooy nafs.
Waaw.
Ko defalul tazkiya ximaar.
Waaw.
Léegi nag ilaa taamika wa sharabika lam yatasanna mooy imdaad ak futuxaat yi ak fuyudaat yi.
Du ñu changé.
Waaw, sëriñ si di tëbbu.
Du ñu changé.
Aywa, taalibe yi.
Waaw kay.
Léegi nag Léegi ginnaaw ba ñu defee tazkiyatu nafs ci ximaar bii, wanzur ila ximaar yi, léegi dañ koy lëkkalewaat ak yaram bi. Moo tax nun sisuha summa naksuha laxman, boole leen.
Waaw.
Léegi nag Uzayri xam ne tazkiya bi Yàlla rek moo ko mën, ginnaaw bu mu ko taal partage connexion bi mu ne.
Ayyadaka Allah. Allahu ala kulli shay'in qadir. Mafhum la bu rafet, yàlla na Yàlla gën ñu déglu. Maag moom noonu la ñu ko dama ko ni Alquran ji da nga koy gëstu, seet ci li ci Yàlla wax rek. Bii it, wa id qaala Ibrahimu rabbi arini kayfa tuxyi lmawta. Arini, xamal ma, wan ma. Raa ruyal basari, benn maf'ul lay am. Buñ ci duggee hamzatu tadiya lay am ñaari maf'ul. Bii def ci am arini kayfa, mooy maf'ulum ñaareel bi, kayfa tuhyil mawta. Xaala Yàlla yit kat ba ko Ibrahima waxee, xam na ni dafa bëgg jóge ci ilmul yaqiin àgg ci aynul yaqiin. Yàlla xam na ko, waaye day bañ bu ñu demee ba ñun ñu koy nettali lay wa taxoon mu def ko du ànd ci xisa bi. Yàlla bëgg lay yéene ba Ibrahima amoon bu ñuy nittali xisa bi it nittali waale ko. Moo tax mu ni ko awalam tuumin, ndax xam na lépp, dara réeru ko. Dama la ni ba mu ko ne rabbi alladi yuhyi wa yumiitu, daf ko ne hal ayanta zalika, mënu koo tontu, mu indi beneen argument. Ba mu wéetee nag jóge ca bérébu waxante ba, mu ni borom bi arini kayfa tuhyil mawta. Yàlla ni ko awalam tuumin, xanaa danga gëmul ni man naa dekkal ñi dee? Ñu ni Yàlla da ko wax loolu ndax xam na ni ku dëggu la moom Ibrahima, moo looloo tax mu def ko xalila. Waaye dafa bëgg la mu ko tontu, mu tontu ko ko ba ku koy nettali xam ni lii taxoon Ibrahima def ko. Ndax Ibrahima da ko ni balee aha gañ, maa gëm ni dara tëwu la, lu ne man nga ko, loo sob man nga ko, walakin waaye dama la ko laaj ndax daa am ku ma ko laajoon, sama xel dalul ca la ma ko tontu. Dama la koy laaj nag yow ngir boo ma tontoo, buñ ma ko laajee tey li yët ma inna man cee dal xal bi sama xol ca la may tontu ki ma ko laaj. Ndax laysa alxabaru kal iyaan, te ilmul yaqiini tolloowul ak aynul yaqiin. Man gëm naa la bil waxyi wal burhaan, dama cee boo bëgg a boole bu ma keneen laajee ashuhudu wal iyaan. Xaala Yàlla ni ko kon nañ ko def. Fa xuz, na nga jël arbaatan min at-tayri, wutal ñeenti volaille, ñeenti yoo xam ni ay boroomi dunq lañu. Looloy volaille, muy ab tayru picc. Ñu ni jàmb jóob la jël ak séq ak baaxoñ ak pitax. Am ñu ni palaasu pitax bi ak tan. Mu ne fa surhunna ilayka, nga tàbbal leen ci sa bopp, mooy Dëkkal ak ñoom, xool leen. Surhunna ilayka mooy nga dëkk ak ñeent picc yi ba xàmmee leen, ba ku ci nekk marque ya ca nekk nga xam ko. Bu dee daa ami tomb ak ay couleur yu changé yu bokkul, nga xam bu nekk fan la nekk, ba miine leen noonu, ba bu ci nekk bu ñu ko yóbbu woon indil la beneen bu muy niroog te daa niroog moom, mais am na lu leen différencier, nga mën koo xàmme. Fa suruhunna, nga tàppe leen, ilayka, jëm ci yow, ba miin leen. Boo leen miinee ba pare, nga xëy rey leen. Boo leen reyee, nga suqi leen, dogat leen ay morso, jaxase lépp ba mu jaxaso. Summa jaal, nga séddale, ala kulli jabalin, ci juróom-ñaari montagne yi la wër, nga def ci bépp montagne min unna, ci bi nga daggatee ñeenti ganaar picc yeeg seeni dunq, jaxase leen juz'an, nga séddale loola juróom-ñaari paar, paar bu nekk nga def ko ci benn montagne, te paar bu nekk kat ñeenti lu bokk ci ñeenti picc yi dina ci nekk. Suma boo paree nga jël bopp yi ñëw ci sa kër toog, ud'uhunna, woo leen ni leen taalayna bi iznillahi, ñëw leen ku ne dellu ci boppam bi iznillahi, ci ndigalul Yàlla. Yatiinaka, dinañ la dikkal sa'yan, di dox. Mu commencé parti bu bokkoon ci benn picc rek naaw fekki la mu bokkal. Ba koor yi composé wu, bopp yi nekkuñ fi, mu ngi ci loxo. Koor yi, yaram yi, bu ci nekk dox ba ñëw ci boppam, bopp bi sax ci. Mu jox leen ndigal ñu naaw dem. Subhaana man la yujizuhu shay'un. Mu ni ko waalam, te na nga xam ci bi nga xalaatee lii, anna Allaha, ni Yàlla, azizun, ku not nguuram la, dara tëwu ko, xakimun, ku xereñe la. Ñuy yëgle ni ku bëgg sa ruux dundu dundu gu éternel, nga mën cee toxoo ci ilmul yaqiin àgg ci aynul yaqiin. Day am ñeenti dee yoo teg sa bakken mu dee ko. Mooy dangay rey ci yow bëgg bànneex ak taaru àddina. Man lam yamut minhu tuyurun arbaun, mooy lii. Dangay rey baa jàmba jóob ji nekk ci yow, liy paon ci yow, ngay jàmba jóob ci yow, danga koy rey. Muy bëgg taari àddina ak bànneexam. Rey lii avidité libido ak kattan ci yow, di avidité bëgg sëy ak bëgg cong di xeex ci yow, muy meloo ginaar. Rey lii suufeek Bëgg ak lu bon ci yow ak yées, ñàkk a xalaat mooy melow baaxoñ, rey ci yow yëkkatiku ak topp bànneex, xër ci bëgg àddina gi nekk ci nasr, wala yàkkamti àgg ci bànneex gi nekk ci pitax. Boo reyee ci sa bopp jikko yii, sa ruux dund, sa bakken sell, léegi sa kàttan dootu nekk ci lu dul topp sa borom. Saa boo ko woowee jëm ci topp ko rekk mu gaaw ñëw. Abul Hasan Shadali radiyallahu anhu ci xisbam bu mag ba mu ngay ñaan Yàlla nan: Yàlla, Yàlla nag ñu defaral zahiran min uqulina, koo xam ni mooy gérer sunu xel, wa muhayminan min arwaxina, mooy conditionné sunuy ruux, wa musaqiran min anfusina, mooy tàgget sunu bakken, kay nusabbihaka kasiran wa nazkuraka kasiran innaka kunta bina basira. Ndax ñu man di la sàbbal fu ñu toll, di la fàttaliku fu ñu toll, ndax yow foo toll yaa ñuy gis. Gis nga dundub ruux ci ñaar lay nekke: bazlul nufuus wa daf'ul fuluus. Benn nga yulli sa yaram yépp jox ko Yàlla, sa kàttan yépp, wala li nga am ci fals nga jël yépp, muy alal kat, nga jox ko Yàlla. Bazlu nufuusi mooy fa mu ne wa qaatilu fi sabilillahi ja, fu mu ko waxe li bazli nufuusi la. Bu dee bazlul fuluus nag, Yàllaa ngi xiir jaam yépp ci ñuy génne alal fi sabilillahi, di leen yëgal ni mu bénéfique. Mu ni masalu alladina, booy seet melow gaa yi nga xam ni yunfiquuna amwaalahum, dañuy jël seen alal di ko dépenser fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla ngir màggal ko, ni ki ñu koy def ci jihaad akbar beek asgar ba. Kamasali zaari'i habbati, na kiy dépensé alalam ci yoonu Yàlla mokke am benn pepp ji ko, ba mu ko jiwee anbatat sab'a sanabila. Jazakallahu xayran. Mu saxal juróom ñaari gub. Loolu mu ngi am ci dugub ak ceeb, mbay yooyu mooy zara. Buy sax pusole ko mag ñi tudd, ndax benn lay doon taxaw nii, ñu wàññi ko bàyyi fa benn boobu. Nga dem ñaari fan ñëw, axraja shat'ahu, nga gis ca suufu dugub ba mu mel ni ay Dugub bi daa taab. Loolu mooy achat. Bu ëllëgee nga ñëw fu taab nekkoon, nga gis ni am na dugub beneen bu fa génn, mooy talage. Fa Yàlla yéeme. Gis nga bu cosaan bi balaa yow génn ci moom mu toll nii, waaye bu ñu génnee dañuy accélérer seenu mag ba fa azerahu. Da ngay xëy rek ñëw ñu tolloog la doon ndey ja ñu génne. Fastaxlaza, nga xëy bu nekk dëgër am gattax ni ndey ji amee gattax. Fastawa ala suqihi yujibu zurra. Boo ko wàññee nag ba muy juróom-ñaar, gis ci ni am na yooye talaaj yi, am na ci am ñett, ci am ñaar, ci am yi ñeent, mais am na ci Yàlla nee na nag kiy dépensé ci Yàlla moo ki amoon benn peppu grainu céréale boobu bay ko ci suuf su nangu, talaaj ya di juróom benn yu ànd ak bi doon cosaan muy juróom-ñaar, muy axrajat sab'a sanabil fii kulli sunbulatin, benn pepp la jiwoon, juróom-ñaari gub yi benn pepp ba génne, gub bu ci nekk boo demee fekk ci mi atu habbatin 100 pepp. Kon bénéfice u dépensé ci yoonu Yàlla, Yàlla nee na mën na dem ba nekk 700 mu ful la ngay defoon, buñ la koy fay nga am ci 700. Wallahu te Yàlla yudaa'ifu, dina fulal nit sax liman yashaa'u, ku ko soob ba mu ëpp loolu. Hadis ba dafa ni alxasanatu, loo def ci yiw bu la ko Yàllay fay bi ashri amsaaliha, nee na dina ko multiplier 10 yoon, ilaa mën na ko multiplier ba saba amiatin, 700 yoon, ilaa dina ko yóbbu ci adaafin kasiratin bi xayri xisaabin. Looloy bi xayri xisaabin de mooy kenn du la ni lii moom lay doon bénéfice bi, kenn mën la xam nu mu toll, illimité. Koor moom bi nekk bi xayri xisaab, koor moom mu jaazafa moom amul xisaab. Yeneen yi la ñuy xisaab naan lim bii la, koor amul xisaab. Nee na Yàlla nag mooy saxal. Mu ni xabbatin anbatat, a fekk Yàllaay saxal. Wallaahu Yàlla waasiun ku yaatu la, dara xatul ci moom, ci mu yool la ko, alimun ku xam ne yéeney jaamam, ku xam kii dépensé li mu dépensé ñaata la. Mu indiwaat ñaari charte yoo xam ne yii mooy tax li nga dépensé ci Yàlla nga mën a assuré ni Yàlla nangu na ko. Mooy allazina, gaa ñi nga xam ni yunfiquuna amwalahum fi sabilillahi, ñiy dépensé seen alal te Yàlla rek tax. Summa te bu ñu ko dépensé ba pare, la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adan. Ndekete mën nga dépensé te Yàlla rek tax, après nga corrompre sa dépense boobu ba yàq ñàkk ko. Ni nga koy corrompre ba ñàkk ko mooy nga duggal ci di damu.
Nga jox te Yàlla tax ngay damowaat ci kawam ne ko maa la jox. Wala ngay feeñal leneen loo xam ni danga bëgg mu yëg ko ci donte waxoo ko ko. Aza nag moo gën a bon man na sax, mooy ngay tiitaroo ci kawam naa ko bu dul woon ak man doo am lii. Nee na ku ko def la nga saraxe day doon poussière bu naaw, haba an mansura. Mais ku dépensé te Yàlla tax nga mucc ci damu ci li nga dépensé ak lor ci ki nga ko jox, ne la wóor ni garantie am na ba laa xawfun alayhim, ñooñu lenn lu ñuy tiit ci àddina ak alaxira amul, wala hum yaxzanuuna, lu ñuy jàqit amul. Zeyd Ibnu Aslam nee na boo joxee sa mbokk dara ba pare, boo yaakaaree ni boo ko dajeek moom nuyu ko dina diis ci moom ba mu yaakaar ne daa bëgg la mu la joxoon tax nga considéré ko ci, nee na daw ko, bu ko nuyoo ci tax. Ki ngay jox daal boo yaakaaree ni bu ngeen dajee nga ñëw nuyu ko mu yaakaar ni am na lu ko war ndax yaa ko jox ba muy diis ci moom, bu ko nuyoo ci sax la wax.
Kon programme yi nga xam ni boo leen defalee lettre de remerciement boo ko bindul ñu mere la, déwén duñ la defal nag.
Waaw, ñooñu dépensé wuñu fi sabilillah. Kuy dépensé ngir Yàlla sa yoon nekkul ci ku la ca gërëm ak ku la ca gërëmul, Yàlla moo la cay gërëm. Aaya bii nag mu ngi wàcc ci ñaari saxaaba, Usmaan Ibnu Affan radiyallahu anhu ak Abdurrahman Ibnu Awf. Usmaan jayshul usra moo ko waajal, da indi junniy gëléem, gëléem gu nekk ci tegam ak la nga xam ni mooy ngànnaay ya mu war a àndal ak la nga xam ni mooy mbuus ya ko war a yóbbal. Abdurrahman Ibnu Samra daf ni Usmaan dafa indi junniy dinaar ci jayshul usra, sotti ko ci kaw penku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ëmbal ko ko. Di dugal loxo bi ci biir dinaar yi, xaalis bi, di ko wëlbati naan ma darrabna Usmaan ma amila ba'da al yawm. Mu ne Ibnu Affan, mu ne Ibnu Affan mii de lu mu defeeti ginnaaw tey du ko mën a lor ndax yiw wi mu am tey. Abu Saïd ci nitaleem ni yonent bi yëkkati ñaari loxoom ñaanal Usmaan naan yaa rabbi Usmaan Ibnu Affan, maa ngi lay dénk Usmaan Ibnu Affan, raditu anhu, man day gërëm naa ko, farda anhu, yàlla nanga ko gërëm. Abdurahman Ibnu Awf nag 4000 dërëm la indil yonent bi ni ko def ko ci jihaad ji te Yàlla tax. Bàyyi naa ca kër ga nag 4000 yoo xam ne njaboot gee tax, kon 8000 dërëm la amoon. Séddoo koog Yàlla, jël 4000 yi jox ko yonent bi, bàyyi 4000 yi ci njabootam. Yonent bi ñaanal ko ñaan gi: baarakallahu laka fi ma aatayta wa fi ma amsak. Yal na la Yàlla barkeelal ci li nga joxeek la nga téye. Gis nga Alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi summa la yutbi'uuna ma anfaqu mannan wala adan. Li tax Yàlla indiwul falaa xawfun alayhim, xanaa xëy rek ni laa xawfun alayhim. Te mawsul ba di alladina dafa yore maanaam charte, day yëgle ni ñoom kat yayoo nañu loolu donte defuñu li waroon a doon charte bi. Kon naka lay mel buñ ko matalee charte? Gis nga jige Yàlla subhanahu wa taala dañ koy defee ci jëf yu ñuy def ak yaram, dañ koy defe ci alal, waaye dañ koy defe ci jëf yoo xam ne ci xol lay nekk, yéene la. Bu dee li ñuy jëfe ci yaram, li ci làmmiñ di wax ci la bokk, loolu dinañ ko ful bi ashratin wala ishrina wala salaasina wala xamsiina ba mia. Mën nañ ko ful bi aksara min dalika aw bi aqal. Bu dee al amalul maali moom dinañ ko ful ba sab'u miatin, 700. Waaye nag diggante ba ala xasabi anniyat wal maqasid la ñuy wuute lan lañ koy ful, la waa ji yéene woon ak lu mu ci jublu. Bu dee amal qalbi nag, fa laysa lahu ajrun mahsuur, moom lañu xamul liñ koy fay na mu toll. Innama yuwaffa saabiruuna ajrahum bi gayri xisaabin, ndax assabru min amalil qalb. Assabru, alxawf, alraja, alwara, alzuhd, altawakkul, almahabba, alrida, altaslim. Yii muñ, ragal Yàlla, yaakaar ko, sàmm, dëddu, wéeru ci Yàlla, sopp ko, gërëm li mu def, d'accord ci, fexe koo xam, rafetal say jikko, di méditer ci Yàlla ak mboolem jikko yi nga xam ni dañ koo gërëm, nga xam ni la koy fay muy arrida, gërëmul Yàlla, wal iqbaalu wa taqrib, ak nangul la, jigéeñalal la, xisnul wisaal, jokkul ak boppam. Yooyu yëpp moo gën a rëy yool yi ñuy xam na mu toll, ndax ci ridallahi la, wa ridwanun min Allahi akbar, ay akbaru min al jazaa il xissiyi. Te al jazaa'ul xissi mooy alxuuru wal qusuur. Ëllëg am na pay gu ko gën a rëy. Yonent bi sax am na fu mu lime ci wutal lim nan lay toll jaamu yooyu nga xam ne qalbi la. Xëy na ni tafakkuru saatin afdalu min ibadati 70 sana. Ne na di méditer ci Yàlla moo ëpp ngëneel nit ki di jaamoo arkaani ibaadaat yi, muy julli, di sëgg ka siggi, woor, zikar, 70 sana. Te tafakkuru saatin la wax. Méditer ci Yàlla benn waxtu moo ëpp njariñ di ko jaamoo li ñu tuddee ibaada 70 at. Loolu day yëgle rek ni yool ba bari na, mais du ni noona lay toll, ëpp na loola sax. Mubaalaxa la fil kasra, ngir yëgle ni lu bari rek. Sab'iina, arab da ko daan def ngir yëgle ni lu bari, boo ko defee lu bari ba du jeex, mook alfu loolu la ñuy jariñ. Lu mu bari bari lay yëgle. In tastaghfir lahum 70 maratan falan yaghfir Allahu lahum.
Boo leen dee jéggal, lu mu bari bari la ci jëm. Ndax yonent bi nee na ba ko Yàlla waxee lii, bu ma xamoon ni bu ma dollee ci sab'iina yi benn mu jéggal leen de, dinaa ko ci dolli. Mais xam naa ni sab'iina ji lu mu bari bari la ci jublu. Te nag qawlun ma'rufun, ki ñu ñëw ni la Allah rabbul anam laa rabbil anam sarax ma, nga tontoo ko qawlun ma'rufun, wax ju yiw ju ñu xam, wa magfiratun, boole ko di ko jégglu, xayrun moo ëpp yiw fa Yàlla, min ci nga jox ko sadaqatin, sarax boo xam ni yatba'uha, boo ko ko joxee ba pare toftal ko azan di ko lor. Fu mu jógee dama socc te daa metti. Xam nga fu mu mel ne dara la ko xabaar ba zawal bu ñu jeexalee bi waajal tey la àjjuma. Mu ni wax ju rafet yoo wax bi ngay delloo ki la yalwaan ndax amoo loo ko jox, xayrun moo gën, ëpp ngëneel fa Yàlla, min sadaqatin ci nga obligé ko jox ko sarax boo xam ne boo paree yatba'uha da koy topp azan di ko damoo ci kawam wala nga ko ciy lor. Solo yalwaan na la amoo loo ko jox, nga ni ko Yàlla na Yàlla boole ñu ñun ñaar ñépp wërsëgal wërsëg wu rafet. Yàlla nañu Yàlla jox koom gu ñu doyloo ci ngëneelam lu màgg la. Te boo ko koy wax doo ñëkkal sa kanam, doo ko ñaawal. Wa magfiratun, sàkku ci moom jéggal, ndax déception bi mu fi jële yaakaaroon na du fi jële, nga ni ko maa ngi lay ñaan nga jéggal ma de, tey de moom nga jéggal ma ko, ñu ngi ñaan Yàlla la Yàlla defal ñu yiw. Te it Yàlla xam na ni ki ñëw yalwaan boo ko delloo te joxoo ko dara day tiis ci moom. Moom it kat li tax ñu naan nga jéggal ko, jéggalu ko, teel koo jéggal sax, ndax mën na am bi nga ko saraxulee mu boyal làmmiñam ci yow di tawat ba wax la lum la waruloon a wax. Ñu ni la nanga ko jéggal, toroxlu, te xam ni Yàlla bu ko neexoon mu jox ñépp. Taalibe bu ni laa rebiraanaan te saraxuloo ko, waxoo ko léegi wax ju rafet ji sax du tax mu kii moom kañ bu dee danga koo mënul ba saraxuloo ko, jéggal ko, danga ko ni jéggal ma de, mais nanga ko jéggal ndax buy génn di la wax loo xam. Waaw, bu dee ko da ngay ko am njaboot gu ndaw bu dajeeg doom ji ci bunt bi bu def leen ndànk jooy loo ko sax.
Soxna ni ko sarax ba dem na. Taxaw taxaw ba yàgg mu ne ko mère fu mu jaar?
Ah kay, fu mu jaar? Maa ngi woon ci bunt bi, gis nga kooku de. Sarax ba dem na, mu ne ko fu mu jaar? Maa ngi woon ci bunt bi. Ndeysaan. Wallaahu, te Yàllaa leen ko nattoo de. Bu sooboon Yàlla ñépp am, kenn du laaj soxlawoo kenn. Waaye moo jox agniyaa yi ngir feeñal ci seeni jëf sant gi ñuy sant koom gi mu leen jox.
Moo ñàkkloo fuqaraa yi ngir seet ndax dinañu muñ natt bi mu leen teg. Wallahu Yàlla ganiyun, ku doy loola walis sarax booy sarax ndongo ba pare toftal ci man ak aza. Xalimun, ku déneeru la it ba ki nga xam ni def na ko du ko dal di mbugal léegi. Kon dañuy xam ni rafetal jikko, nooyal sa wàll, suufe, fekk lor walis nit ñi, di muñ déception, di seede sell ci ki nga ko gis ci moom, mu ngi bokk ci jikko yi gën a rafet, ci jëf yi ëpp ngëneel, ci état yi nga xam ni moo gën yaakaarlu, gën a rafet ci jaam. Moo tax yonent bi xëy ni sallallahu alayhi wa sallam, gis nga rafet jikko day peser di tolloog assiyaamu, koor, wal qiyaamu, ak fanaane naafila. Rafet jikko lu woor ak naafila, fanaane naafila man, rafet jikko man na ko. Wallahu ganiyun xalim. Yar bu rëy ci nekk bu muy yar kii yalwaan mooy ni na doyloo Yàlla mi alganiyul kabir ba du dem du laaji al abdul faqir. Yàlla mi nga xam ni xam na xaal, mu doyloo xam gi mu xam xaalam ba du soxlawoo ma xaal. Ki ñuy laajit Yàllaan ko ci yar, na fexe ba bu mu beccangal ki koy laaj, nay suufe suufelu, di ñeewante ñeewante lu muy waxanteeg moom, di rafetal ni muy tontonteeg moom. Bu dee da koy xañit, mu rafetal nam koy xañe. Bu ko defee jikkoy alxalimu nag, nit ku nekk da ko war a jikkowoo. Taxallaqu bi axlaaqillaahi ja. Li ngay jële ci alxalimu mooy assafu anil jinaayaat, di jéggale tooñ yiñ la tooñ. Wassamxu fi ma yuqaabiluunahu bihi min al isaat, di baale li nga xam ne nit ñi ñu ngi koy ñaawal jëme ko ci yow. Di def almujazaatu bil ihsaan, di fayante nit ñi ba bu defee yiw di nga def yiw, taxqiqan, ngir dëgg lu melowoo jikkoy boroom boobu nga xam ne mooy alxilmu wal gufraan. Yal na Yàlla mi nga xam ni mooy def tawfiq ak taysir yombalal ñu ko bi jaahi rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma.
Ci wàllu tanbih aaya ji, dañ ci dégg ni borom alal bi dañ ko sant mu def tarbiya, waaye ki am alal bi di xëccoog noddukat yi ci jàkk ji, ndax loolu?
Ki am alal di xëccoog noddkat yi nodd ga ca jàkka ji, ah, bu fekkee la ko war ca alalam mu ngi koy def ba pare di wut beneen yiw bu mu gis ci noddkat yi de, kenn du ko tere. La ko war mooy lan? Bu la Yàlla joxee alal, daa bëgg nga jige jigeloo ci moom ci di joxe sa alal jooju. Waaye boo téyee alal ja nag joxe woo ko te ci nga war a jigee Yàlla, dem fekk ñay nodd ca jàkka ja ngay xëccoog ñoom nodd ga. Nodd moom kenn du ko tere kenn, mais boo amee ku la yar dina la nit demal nga dépensé ci sa alal ji wut ci Yàlla te bàyyi nodd gi ñii amul alal ñu jaamoo ci Yàlla.
Jazakallahu xayran.
Allahumma.
Noddkat ñoom itam loolu lañ
.
Ah, kon moom waaw, bu dee nodd ga ñoom loolu lañ cay wut, bu dee nodd ga ñay nodd loolu lañ ciy wut, yow Yàlla jox na la ko feneen, bàyyil ñoom ñu wute ko foofu, yow nga wute ju ko fa la ko Yàlla jox. Yow la la war dootu dem di noddi. Dama lay yégal ni ki am alal jaamu yooyu nga xam ni ñi genn ñenn ñi dañ koy defal nit ñi, ñépp ko moom, mu am ñu ko gàddul nit ñi. Yow la nga xam ni kenn gàddulu ko nit ñi te nga am possibilité ya nekk ca, boo ca nekkee nag bu la neexee ba ñu xam ni yaa nga ca, nga ñëw ci gaa yi buñ nodd jotee nga leen man it damay nodd, nodd ma neex. Allahumma inna nastawdi'uka ma allamtana fardudhu ilayna inda hajatina ilayhi wala tansina iyyahu ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Bi hurmati allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Information bu daara ji moom ci ndigalu Mawlaaya dañoo bëgg a boole ci sunu dërs fii daara jee ko laaj nag, alhamdulillah. Dañoo bëgg jàng laqad haaja qalbi lil xanini bu Seydil Xaaji Maalik. Du tax ñu bàyyi kifaaya bi nag, mais dañ koy wutal bis ci semaine bi, benn bis lañ ci jàppandi. Mën na am Yàlla jàppale ñu ba ñu mën ko cee matal. Fa am téere yi mag yi yu ñu bëgg jàng ko fii, jàngu daara, waa daara ji am ko, ñu jël ci laqad xaaja. Foog naa ni dinañ fi desewaat ñaari altine. Ñu amee ci ñaari altine yooyu mën ko ci séddale jàng ko ci xayrun insha Allah. Ñu ko amul, bu ñu demee ba jël bu mujj ba ñu xool kañ lañ koy mottale. Fexe daal ba ren moom kifaaya bi mënuñu koo jeexal, alquran bi mënuñu koo jeexal, mais ñu jàng fii laqad xaaja ba mu jeex insha Allah, ndax mbokki daara yi mën ko am, ñu jàng ko jànginu daara ji rek. Ah, yal na Yàlla def tawfiq ak taysir. Altine insha Allah.